Jaajëf mbokk yi, amaan mbégte ak contentement bu mag ñëwaat ak yéen kon ci sunu journal des faits divers, nekk kon xew-xewu jamono, xew-xewu jamono yoo xam si yu doy waar la, lépp nag ci jamono yi la xew. Ñu ci ànd ak yéen bés bu Yàlla sàkk. Tey nag ñu koy doore ak mbir moo xam si mbir mu doy waar la, mu xew ci benn dëkk bu nekk kon fële ca arrondissement bu Baba Garage, nekk kon ca commune bu Dinguiraye, nekk kon benn dëkk boo xam si mi ngi wuyoo ci turu Grand Fall. Grand Fall nag benn dëkk la boo xam si daanaka sax rëyul bu baax, ndax village la, waaye li fa xew moo yéeme. Muy kon ay defkatu ñaawteef di ay nit yu ngànnaayu ñoo dugg ca dëkk ba, ciblé fa genn kër ba gaañ fa ñeenti doomu aadama. Ñeenti doomu aadama gaañu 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 yu méttee métti sax lañ ci jële. Li waral mbir mu ni mel nag ba fii xamaguñ ko, waaye nag jàpp leen ni ñeenti doomu aadama yin fa gaañ, ñaar ñu góor la ak ñaar ñu jigéen ci sunu xibaar yu nu jot. Kenn ka sax daanaka àndul woon ak xelam à 100%. Ba pare tamit kenn ka ci ku ñu jigéen ñi kon kenn ki mooy waajuru benn waxambaane bi, ka ca des rakk la ci moom. Daanaka district sanitaire bi nekk foofee ca Dinguiraye sax mënuñu leen woon a faj, ba dañ leen mujjoon a rawale ca bi nekk ci département bu Bambey, bi nekk kon ci Bambey commune, ngir ñu gën a saytu seen wàllu wér-gu-yaram. Waaye nag ci xibaar yi nu mujjee jot kon delluwaat nañ foofee ca Gram, di kon dëkk bu nekk ca commune bu Dinguiraye, nekk ci arrondissement bu Baba Garage. Li ci doy waar nag moo di ne def ko ci ñaawteef yooyee ay ngànnaay lañ yoroon, ay fital ak ay jaasi, dugg ca dëkk ba, ciblé fa genn kër ba gaañ fa ay nit. Gendarmerie bu Baba Garage nag jamono ji ñoo yore l'enquête ba, waaye xamagun mbir ma lan moo ko waral ak lan lañ ca jublu ba war a def ñaawteef yu mel noonu, ak lan lañ fa doon seet. Lan lañ fa doon seet tamit jaaxal na lu ñu baree bari, wala règlement de compte la ak lu mu ci mën di doon. Jàppale ni ubbi nañ ci ab l'enquête, te it lu ci tukkee incha Allah dinañ ci dellusiwaat ci sunu yeneen xew-xew jamono. Kon mbir la moo xam si foofee ca diwaanu Grand Fall la daal di xewe. Ñu wax kon ci beneen xew-xewu jamono boo xam si kon fii ci Dakar la xewe, rawatina ca Yëmbal. Yëmbal nag jàppale ni démb ci dimanche ji mbir mu doy waar moo fa xew. Ñaari dawalkatu saret ñoo fa doon xeex ba kenn ki faat morom ja. Daanaka ki nu faat sax ay atam toll na ci 50. Ca Yëmbal la nekk, waaye mi ngi fekk baax ca Xombol. Ci xibaar yi nu jot, dañ doon dawal ñoom ñaar, ku nekk yore sa charrette. Biñ ñëwee nag ba ci yoon bi daje, ku nekk di sàkku sa morom mu wàcc xajal morom ja. Te nag ñoom ñaar xamante nañ. Ci lan tàmbalee, ku nekk lànk ni du xajal sa moromam, ñuy waxante lu ñaaw seen biir, di saagante ba àgg fenn fi. Kenn ki di moom mi faate wàcc charrette am dem ci morom ja, ñu jàppante fa ba kenn ka gaañu gaañu bu metti ci bopp. Te bi loolu amee, liy wane ni ay xarit la te it xamante woon nañ, ki doon xeex ak morom ji moo ko yóbbu ci hôpital bu Yëmbal ngir ñu saytu wàllu wér-gu-yaramam. Fa la ko bàyyi dem ñibbi. Ca noonu ci lañ ko xamale ni moom fa andi woon ñàkk na bakkanam. Ci la yuuxoo yuuxoo yu metti, daanu jël def lu nekk, waaye terewul takk der yi daal nañ koy teg loxo, ubbi ci ab blanquette. Mu nekk kon mbir moo xam si daanaka bëggewuñ ko woon noonu, waaye lépp ci werante rek la daal di doore. Muy kon dawalkatu sareet yooyu nga xam si kon am na foofee ca diwaanu Yëmbal ba am ko ci ñàkk bakkanam. Mbuur géej tamit beneen xew-xew jamono boo xam sorewul ak noonu moo fa xew bu doy waar, di kon benn jigéen boo xam si dafa ñàkk bakkanam gannaaw bi ko doomam bu jigéen ñëwee ni damaa wan na lor, maanaam damaa ëmb. Loolu nag nekk mbir moo xam si ca Mbuur la xewe, di mbir mu doy waar. Ndaw si nag nee na, wala sax ci kàddu yi nga xam si moom la mujjee yëkkati laataa muy faatu, moo di ne lan lay wax ay mbokkam ak famille bi nga xam si ci la bokk, rawatina mbokkam yi nga xam dañoo nekk Guinée, nga xam daanaka amul lenn lu mu leen di wax lu dul naan leen sama doom bu jigéen bi dafa ëmb. Mu ni loolu xalaatu ko ci àdduna, dee bañ koo fekkee sax moo ko gënal, ba tax mu ni du ko def. Moom ndaw si nag mu ni bii naqar moom xalaatu koo fekke. Ci noonu ci la daanoo crise ba jaare faa ñàkk bakkanam. Xale bu jigéen bi nga xam si nag moo wan lor ba yaayam yëg ko ñàkk bakkanam, jàppale ni ay atam ci 17 la toll. Waa ji ko def nag dañ ko mujjee yóbbu ci yoon. Waa ji tamit ci kanamu procureur li mu xamle moo di ne dëgg la, tey nangu na ni moom moo ëmbal ndaw si, waaye noppi na ngir Jël ay responsabilités am, lépp lu ci aju ak lu ci war rek dina ko defal ndaw si. Waaye terewul takk der yi dañ koo téye di ko toppe mbirum yàkkataan gone gu xàmmeegul, maanaam mineur, ba mu jële ci ëmb. Nekk mbir mu doy waar moo xam ni kon fële ca diwaanu Mbuur géej la xewe, te it xew-xewu jamono la bu yéeme. Xew-xewu jamono bi ñu koy jeexale, mbokk yi, nekk xew-xewu jamono boo xam daanaka ñu bëree bëri jotoon nañ ci xibaar bi, mu di kon mbirum sex tape bi amoon fële ca Mariste, diggante Mariste ak cité Kër Góor gi. Nekkoon mbir moo xam si juróon na coow ndax waroon na réseaux sociaux yi, wàllum yàkkataan moo xam si ay gune, ay tuut tànk ñoo ko doon def, ba mujjee tas ci WhatsApp yeeg Instagram yeeg fépp, daanaka gars yi doon ko fa wërale. Mbir moomee nag daa mujjoon a teere ji ci wàllum yoon. Jàppale ni nag bëri na ci ay tuut tànk juróom-ñaar yoo xam si ay gone lañ, maanaam seeni at àggagul 18. Ñooñ nag jàpp leen ni tribunal mujj na leen a tëj ku nekk benn weeru kaso, maanaam tribunal des mineurs daan na leen benn weeru kaso boo xam dañ koy tëdd. Ñeneen ñi nga xam nag ay waxambaane lan te daanaka ñoom laale nañ ca mbir ma, ñoom tamit tëj nañ leen lu toll ci juróom benn weeri kaso yoo xam si dañ koy tëdd. Nekk kon mbir mu xewoon ci Maris, ñu tuddee ko kon sex tape bay xewoon ca Maris ak cité Kër Góor gi, nekkoon xale yi doon siim seen maringaañi ba mujjee feeñ ba siiw ba jaar ci réseaux sociaux yi. Jàpp leen ni kon mbir ma àtte nañ ko niki aljuma bi ñu weesu, foofee la daal di mujjee. Nekk mbir mu doy waar moo xam si tamit daanaka ñu bëree bëri ñoo ko doon ñaawlu, te it xew-xewu jamono bu doy waar la. Li mbokk yi kon tey moom lañ leen andiloon ci altine ji ci wàllu xew-xewu jamono, lépp tamit xewe ci jamono ji. Ñu leen di jox dig daje ëllëg incha allah.